Le Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Gën a fës ci boppu xibaar yi, njiitu réew bu Sénégal ngi woon fii Thiès démb ngir lancer ay bis bi ñu jagleel tout tànk yi. Jamono jooju waa Takku Wàllu di demander ay leeral ci 650 millions francs CFA yu ñu wala millions yu euro yi nga xam ne dañ ko lepp. Loolee dañu bëgg leeraange am ci commission d'enquête parlementaire la ñuy sàkku. Dinañ ci dellu soit ànd gësam. 72 heures de grève dañu décrété, mooy syndicat boobee boot ñi nekk ci kër docteur. Xibaaru bitim réew, tàggat ci ram ak yéen kaay yi, mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum. Ki nga xamante ni bii moo di Cheikh Bou Koli, ñu gën ko xam ci Daddy Bibson, xamoon nañu ko ci ay jamono mu nekk artiste bu Sénégal fii, ñu ràññee ko woon lool, dafa génn àdduna. Leneen ci wàllu politique, groupe parlementaire Takku Wàllu bu Sénégal la ñu bëgg mooy leeraange am ci 650 millions d'euros yi nga xam ni xaalis la bu Sénégal lépp. Lañ ci jublu mooy fokk ñu taxawal commission d'enquête parlementaire ngir ñoo xam xaalis boobee lan moo tax ñu leb ko ak ni ñu ko jëfandikoo, ndax dañu jàpp ni ñoom explication yi bàyyee ko ci gouvernement bi yeyu leen. Leeral yi ak kenn ci député yooyu nekk ci Assemblée nationale, bokk ci boobule kuréel, Abdou Mbow, ñu teewli kàddam.
À quel moment le ministre des Finances wax Assemblée nationale opération TRS bi 650 milliards yi? Te bu ngeen dégloo, da ngeen dégg mu ne 700 et quelques milliards la. Ce qui veut dire que, madame la présidente, li mu doon wax léegi, dañu cee perte bu métti, parce que su fekkee ne yow da ngay suul bukki suulu bukki, la ngay gagé moom moo gën a. Te maintenant nag, Madiambal Diagne, dégg ngeen ko mu ne dañu gagé suñu pétrole ak suñu gaz. Et tout à l'heure on l'a dit, la loi 2029, ci article 4 bi dafay interdire formellement ñu hypothéquer li nga xam ne mooy ay ressources pétrolières yoo xam ne ça appartient aux générations futures. Loolu dafa leer ci article 4. Donc il faudrait que la commission d'enquête parlementaire bi dañ ko mettre sur pied. Loolu aussi dinañu ko càmbar ba xool exactement est-ce que du dañoo gager suñu ay ressources pétrolières, parce que loolu suñ ko defee, ce serait une violation grave de la loi. Moo tax quand le ministre toog ci télé bi naan non, bor kenn du ko fay, dañ koy refinancer, loolu, mais attends, ban Sénégalais moo ko xamul? Ñoom dem nañ ba ñu jàpp leen la main dans le sac, ñu ne dañuy def une conférence de presse pour jéem a lëndëmal xelu Sénégalais yi en accusant l'Assemblée nationale ne ñu opération bi waxoon nañ ko Assemblée nationale. Dañu bëgg mu leer tey, Assemblée nationale yëgul tinul.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Abdou Mbow, député ci Assemblée nationale, di sàkku commission d'enquête parlementaire. Toujours seen xel di teey ci kàddu yi bàyyi ko ci ministre bi yor lu jëm ci wàllu koom-koom. Ndajem 2 fan ay assises nationales la woon, ñu jagleel ko daara ak ni ñu ko gën a mën a soppee. Ousmane Sonko, njiital gouvernement bi, sàkkuwaat ñu am beneen taxawaay ngir mën a dooleel daara ci Sénégal. Ndaje ma, Khalifa Fall moo ñu fa teewaloon.
Ndajeb 2 fan boobee tax na acteurs yi am ay stratégie yu ñu teg ngir fexe ba dugal daara yi ci système éducatif bi. Liggéeyu assise nationale bu daara yi loolee nag, premier ministre daal dina koy rafetlu.
Au terme de ces 2 jours.
Gannaaw 2 fan yoo xamante ni doon nañ amal ay liggéey, lépp rek jëm ci wàllu daara yi, mu nekk loo xamante ni am nañ ci mbégte lool, rawatina man mi. Waaye tamit lépp dafa jëm ci loo xamante ne nekk na ci ay santaane ba njiitu réew mi, lépp ñu daal di ci taxaw mu soxal wàllu daara yooyu le. Te it 2 fan yooyu le am nañ ci ab mbégte ci liggéey ñu ci doon amal.
Toutes ces promesses.
Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, gouvernement bu Sénégal ci ndimbalal ay partenaire am daañu teg ay matukaay ak i programme ngir soppi xarkanamu système éducatif bi.
Je réitère avec force la reconnaissance.
Maa ngi feddali suñu kóllëre ak itamit li nga xamante ni ñu ngi koy jëflanteeg Banque mondiale ak Banque islamique ci jàppale bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci lépp lu jëm ci yëngu-yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Kon nekk na loo xamante ni am nañ ci ab mbégte, te itamit ñu ngi feddaliwaat boobi le kóllëre.
Dans la refondation de son système éducatif.
Moom nag noppi na ngir jël xeex boobee ci kanamu njiital réew mi, fexe ba ndaw ñi gën a sóobu ci lu soxal wàllum njàng meeg njàngale mi.
Devant son excellence, monsieur le président de la République.
Lépp loo xamante ni moom lañ doon liggéey des na léegi li nga xam moom mooy ay santaane njiitu réew mi, mu daal di xool ana ban anam la ñuy taxawee ngir bépp xale goo xamante ni ak foo mënti nekk fii ci biir réew mi ak itamit ay diwaan yu gën a sore sore, ba nga daal di mën a am njàng bu mucc ayib, ñu taxawu la ci wàllu googu. Kon des na ci njiitu réew mi mu daal di joxe ay santaane ci lu ni mel, ñu daal di ci taxaw jàppale képp koo xamante rek lu ni mel soxal na la.
À la réussite et devenir un Pleinement accompli du destin de notre nation.
Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko daal di jeexal assise nationale daara yooyee ba noppi di jaajëfal ñi nga xam ni ñoo teewee boobu leen ndaje, di am ak yaakaar ci ni daañu bàyyi xel ci li tukkee ca boobu leen ndaje.
Bëgg a yegg fi ñu bëgg a yegg, fokk ñu joxaat daara beneen considération, gën ko jox gëddaam ak fullam. Loolee xalaat Ousmane Sonko la, njiital gouvernement bu Sénégal. Ñu teew.
Waaye dafa am ci àdduna benn groupe bu néew ci lim, waaye Yàlla mayoon leen ñu téye doole àdduna bi yëpp, téye ko ci wàllu koom, téye ko ci wàllu militaire, téye ko ci wàllu culture. Ñoo yor les grands groupes de presse, ñoo yor les réseaux sociaux. Ñooñu nga xam ne nee naa ci lim groupe bu néew la, ndax boo gisee coow li am yépp ci mbirum ñaari tur yooyu may bañ a tudd, ña ko bañ ñoom ñépp ci groupe bu néew la ñu koy wax le monde occidental. Te mbir monde occidental boobu ñépp ànduñu ci. Ñun nag léeg-léeg ñu ne dañuy bañ, waaye bañ bi dafa war a ànd ak waajal. Léeg-léeg nga dégg ko la nañu def lii, nañu def lii, nañu def lii, te Yàlla xam na ni bu méttee ba métti mooy njëkk a rocceeku. Suñu waxee ñu ne Yàlla baax na, waaye Yàlla suñu Boroom moo ñu njëkk a sant nañu waajal. Balaa ngay dugg ci yenn combat yi, da ngay waajal sa bopp. Waajal gi nag waajalu koom la njëkk balaa nga naan nam ne fa. Tey jii dégg ngeen coow li ci Sénégal gannaaw bu ñu adopté ab loi, ku nekk ngi joxoñ Sénégal, te pexe bu ne nag nañ ko def pour fatt Sénégal, asphyxier ko ba duñu mun a dem. Loolu li ñuy may ñu mucc ci loolu mooy li ñuy wax souveraineté. Souveraineté nag lu ñuy liggéey la, lu ñuy togg la, du toog suba ngoon wax ji bëri te parewuñu pour def les sacrifices. Moom sa bopp amul njëkk, am na loo xam boo ko bëggee faw nga jiital loolu. Moo tax li ñuy woo ñëpp di leen tàllal loxo, cette partie bi nga xam ne moo ñu war a permettre ñu dem ci deuxième phase, tabaxaat société bu méngoog suñuy gëm-gëm ak suñuy gis-gis. Dañu war a xam ni dina am noonu biir, am noonu biti, te léeg-léeg noonu biir bi gën a dangereux noonu biti bi.
Njiital gouvernement bu Sénégal ci bi muy tëj ndajeem 2 fan bi ñuy jagleeloon wàllu daara, muy assise yoo xam ni wax nañu ci wàllu valeur, wàllu koom-koom ak nu ñu mën a tabaxee génération bu am solo sukkandiku ci charte yi nga xam ni daara teg na ko mu diw yoon ci wàllu dundin. Noonu itam la njiitu réew bu Sénégal xalaatee ci bu ñu bëggee am ëllëg gu dëgër, faaw ñu am jeunesse bu wóor bu ñu tàggat ci anam yu wuute ba noppi am ci ñoom confiance. Njiitu réew bu Sénégal da doon jiite démb lancement officiel semaine bi ñuy jagle tout tànk yi, muy Semaine nationale de la jeunesse. Njiitu réew mi gàttanu nañu ko naam mu def ay discours yu mu gën a amee yaakaar ci ndaw réewam. Baye Ndongo Fall moo ñu fa teewaloon.
Ci altine ji, ville bu Thiès moo amal ouverture officielle bu Semaine nationale de la jeunesse, muy ayu bés bu ñu jagleel ndaw ñi, muy ab ndaje bu amam solo buy dajale ndawi Sénégal yi. Ci jotaay bi, mbooloo bu takku bawoo ci 14 région yi ci réew mi wuyu si nañu woote bi ci teewaayu kilifaay réew mi, membre yu gouvernement yi ak ay kuréel yu yëngu ci tàggat yaram. Bi la xew-xew ñu amal ko ci stade Lat Dior ci kilifteefu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ambiance bu yaatoo yaatu, màndargawoo ay fecc, way ak mbooleem taxawaay yuy jëm ci caada. Ci ndaje bu rëy bi, njiitu réew mi daal dina teg baaraamam ci njariñu ndaw ñi ngir ëllëg bu mucc ayib.
Le Sénégal que nous construisons.
Sénégal bi ñu bëgg a tabax, faaw ñu ànd ko ak ndaw ñi, te loolee nag luy gaaw lay doon, te tey lañ ko war a mën a gën a def, ndax loolee dafa am solo ci suñum réew, rawatina ndaw ñi nga xam ni takku nañu, waaye am nañu kàttan goo xam ni mën nañu yóbbu réew mi fu sori. Tey mënees na wax ni réew mi soxla na ndaw ñi bu baax. Tey réew bu tolloo fii, ndaw yi am na benn taxawaay bu am solo bu ñu war a mën a def laataa ñu ci am ay jafe-jafe.
Elle doit en tirer toutes les conséquences.
Ci ay kàddoom ba tey, mu insisté bu baax ci taxawaayu ndaw ñi ci barab yi ñi jëlee dogal ñeel réew mi.
Nous avons mis en place un cadre structuré.
Am na it benn cadre bu am solo boo xam ne dañ ko teg. Loolee mën na tax ndaw ñi seeni ay kàddu ñu koy dégg, seeni ay xalaat it ñu koy mën a joxe, waaye lu soxal politique gu réew mi ñu am cob taxawaay. Dispositif yooyee nag, jamono ji ci la ñuy xalaat ay matukaay yu ñu jël yoo xam ni kat boobaak léegi mat na 2 at.
Que nous expérimentons depuis 2 années.
Ci ay kàddoom yu mujj, njiitu réew mi waxaat na bu baax ci taxawaayu gouvernement bi, rawatina li jëm ci ay infrastructure ci wàllum sport, mu jàpp ni bànqaas bu am am solo la.
Des infrastructures de proximité sont en cours de déploiement.
Infrastructure yoo xam ne ñu ngi koy daal di teg ba noppi nag tas ko ci lu tolloo ci ay 10 commune yoo xam ne ñoo nekkee ci réew mi, te loolee mën na gën a yaatal bu baax fu nga xam ne dañ fay lii di sport, te loolee dana tax ñu gën a génne ndaw ñi nga xam ne dañu xarañ fii ci Sénégal. Fii ci Thiès nag mu nekk étape bu am solo boo xam ni daal dinañ ko fi jéggi.
Une étape importante sera franchie.
Ñetti message yu am solo lool, muy yitte bi ñu jox ndaw ñi, seenub taxawaay ci barab yi ñuy jëlee dogal ak ay investissement ñeel tàggat yaram, muy feddaliwaat gis-gis ak bëgg-bëggu kilifa yi jëm ci ndaw ñi te seen taxawaay yàgg am solo.
Ñu ngi lay jaajëfal, Baye Ndongo Fall. Xam ngeen ni njiitu réew mi bi muy ñëw fii ci Thiès nag, ki ko dalal mooy maire bu Thiès, Babacar Diop. Moom itam ndaje ma occasion la ci moom mu daal di yëkkati wàllu mbégteem ci ministère de l'Environnement ak wàllu transition écologique ci ay jumtukaay yoo xam ne dimbale ne ko maire bu Thiès ndax li muy dalal fête de l'Indépendance. Babacar Diop am ci mbégte lool ba tax mu ni waa Sénégal dal leen ak jàmm. Ñu teewluy kàddoom.
Muy don de matériel, di ay brouette, di ay balai brosse, di ay poubelle. Li ëpp solo ci moom la jóge. Lu lépp di wane seen taxawaay, di wane yitte bu nga xamante ni jox ngeen ko feetu indépendance bi ci Thiès, jox ngeen ko aussi décision du président de la République jël. Et donc, monsieur le directeur de cabinet, dañu lay yóbbante nuyoo, mu xam ni ñun gis nañ ko, ñun waa Thiès, ca lu ñu neex la aussi, ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax.
Kaddu yi bàyyi ko ci maire bu Thiès di Babacar Diop. Thiès mooy dalal fête de l'Indépendance bu Sénégal. Loolu mooy li tax ñu ngi koy waajal bu baax. Ñiy balee ngi bale, ñiy fomp di fomp, ñuy peinture di peinture, ñiy xàll mbedd di xàll mbedd. Boole ci nag ñu accompagner ko ci wàllu motuwaayu kaaraange gu mat sëkk ngir dalal gi ñuy dalal fête gu am solo googe nga xam ne jëmmal bi Sénégal moomee boppam ak léegi. Reportage yu Adja Aminata Faye ci Thiès.
Lu néew ci ayu bis des ci lii du feetu indépendance, liggéeykat yaa ngi dem ak dikk ngir jeexal yooyee liggéey balaa bis bi. Lu ci mel ni pavage yenn rukk ak rukkaat yi ak tracé yu ñuy def ci tali yi, maanaam fu takk der yi di jaar. Ñoom ña ngay def seen kéem kàttan ngir jeexal liggéey bi. Ci biir raj-rajloo dem ak dikk, doomi Thiès ñoo ngay mel ni ay soldaar yuy maaj di wane nañu ñoom pare nañu ngir dalal 66e anniversaire indépendance su Sénégal. Bu weesoo yooyee liggéey ya, boo sànni bët fii ci avenue Caen, di nga gis ay mbir yu bëri ñu teg ngir yokk kaaraange bi ak amal lii di feetu 4 avril ci anam bu mu gën a muccee ayib. Loolee soppi na xar kanamu diwaan bii di Njànkeen, di gën a wane ni ñoom pare nañu ngir dalal 3 fan ci weeru avril lii di retrait au flambeau ak 4 fan ci weeru avril lii di défilé militaire, civil, oto yi ak roppalaan yi.
Aminata Faye. Waa ànd gësam nag, ñoom ñu ngi gën a tengal xeex bi. Question bi nag mooy: est-ce que gouvernement bi dana egg ci ñoom fa mu eggoon nag jàngalekat yi wala déet? Waaye ñoom nee nañu chaque 15 jours léegi daañu décréter 72 heures de grève boo xamante ni bii lu néew rek la ñuy def, urgence rek la ñuy taxaw, te daañu lompoñal wàllu santé bi ci Sénégal. Seen 72 heures bi nag ñu ngi koy jàpp 8 fan, 9 fan ak 10 fan ci weer bi ñu nekk. Leneen ci wàllu xibaar, def taxaw temm ci wàllu renforcer waat li nga xam ni mooy électricité, maanaam ku soxla courant mën koo am mu egg fépp ci Sénégal. Loolu soxal na bu baax ñi nga xam ni ñooy PUDC ak société nationale bi nga xam ni moo yor wàllu électricité di waa Senelec. Ñu procédé nag ci taxawaay boo xam ni la ñu bëgg mooy fexe ba gën a yaatal courant bi, ñëpp am ci accès ci solution boo xamante ni bi bu dëgër lay doon te jàppandi lool. Awa Aïcha Diop moo ñu teewaloon seen ndajeem partenariat boobale compte.
Senelec ak Programme d'urgence de développement communautaire daal dina ñuy signé ab protocole ngir amub courant ci yenn village yi. Monsieur Kounta di coordonnateur général bu Programme urgence de développement communautaire mi ngi dellu si signé protocole bi, objectif ya ak itamit lim leen dikkee.
Tey dañu fi ñëw di signer benn protocole entre PUDC ak Excelec. Protocole boobu moom mooy PUDC et Senelec. Protocole bi moo ñuy permettre quand même ñu mën a finaliser liggéey bu nga xam ne jotoon nañ ko door 239 localités. Mais si 239 yooyu noonu, am na 100 yoo xam ne pare woon nañ, nga xam ne mise en service rek moo des, maanaam taal la benn travaux yu ndaw moo si des. Protocole bi dañu permettre ñu def loolu, dañu permettre aussi ñu finaliser ay travaux yu nga xam ne jotoon nañ ko door mais jotutoon yegg avant ñuy suspendre travaux yi. Loolu mu ngi toll si 139 localités.
Directeur généralu Senelec di Pape Toby Gaye mi ngi ñuy wax ci matukaay yi nga xam ni jël nañ ko ci.
Ni ngeen ko xamee, di ngeen dégg temps yëpp ay population yuy génn télé di wax ne poto yi def nañ at mel yenn saa yi at ak lu teg ci seen i dëkk, te daanaka kenn ñëwul seet wala travaux yi terminé wu, ñi fa doon liggéey kenn terminé ko. Loolu nag boo Boo ko gisee mu amoon, dafa amoon benn entreprise bu ñu fi jëloon bu woon def travaux yooyu. Malheureusement mu am ay jafe-jafe. Man nag bi mu ñëwee si loolu lañ koy sante.
Ci lëkkaloo bi lii di programme d'urgence pour développement communautaire ak Senelec déggoon nañ ngir gaawal amuk lii di courant ci yenn village yi ak itamit amal ab yokkute ci seeni dundin. Mu dib ab initiative buy wane yokkute ak tollole lii di amuk courant ci réew mi yépp.
Xibaar am na benn réseau international des autorités de sécurité sanitaire et alimentaire, EFONS, di benn kuréel bu boole Sénégal, Mali ak Burkina Faso. Ñu amal benn ndaje bu am solo, xool lu ñu mën a fexe ba wàllu kaaraange du tënk kenn ci mu mën a utal boppam wala fàggandiku lu mu dundee. Ndajam ay boroomi xam-xam yu dañu bëgg am souveraineté bu mat sëkk ci anam yooyale, muy wàllu kaaraange gi jong gi nga xam mooy cag li tax nit ki mën a liggéeyal boppam ba mën a fàggandikul boppam lépp. Docteur Mamadou Diop mooy président wu comité national bi yor wàllu boobu la ñu teewluy kàddoom.
Benn projet bu nga xamante ni li tax mu jóg mooy renforcer kaaraange lekkum ñam fii ci réew mi. Voilà, ba pare fexe ba ñam bi ñuy jaay ci mbedd mi nekk ñam bu am qualité. Léegi nag li tax atelier bi tey am mooy pour yokk capacité wu ñi nga xamante ne ñoo représenté réseau bu ñuy wax réseau Infosan, nga xam ne réseau la bu nga xamante ne dafa law ci àdduna bi yëpp. Te li tax mu jóg mooy di alerter bu amee intoxication ak fu mu mën amee ci àdduna bi, ñëpp a yëg ko ba ñu mën jël matuwaay yi ci war pour aar nit ñi ci feebar yooyu. Donc tey nag boo jëlee suñu réew yi, réew mu ci ne am nga point focal, point de contact d'urgence, ba pare point de contact bi am ay points focaux ci ministère bu ci ne. Léegi nag tey li tax ñu jóg mooy pour renforcer ñoom seen capacité, ñu xam procédure yi, nan la ñuy notifier, yan rôle la ñu am, yan responsabilité la ñu am, ak fexe ba coordination bi gën nekk coordination bu gën a ñoŋ.
Projet bi dafa nekk projet boo xam ne dañ ko yëkkati woon pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy war a saytu sell ak setu ñam bi nga xam ne moom la ñuy lekk. Léegi nag dañ koy def ci ñetti dëkk yi, muy Sénégal, Burkina Faso ak Mali. Léegi nag li ko taxoon jóg mooy que ni ñu fexe ba lépp lu ñuy lekk ci mbedd mi gën a set, gën a sell. Loolu nag ñu ngi ci, mais dafa nekk que ni mënuñoo yem kese ci loolu, dañoo war a xool système bi. Su ñuy wax système nag, dafa am ay pàcc yu bëri. Bi ci njëkk am mooy ñun suñu bopp, ñi nga xam ne ñooy liggéey ñam bi, nu ñuy def ba mu set. Ci loolu nag am na ay téere yoo xam ne xalaat nañ ko ba tënk ko. Téere yooyu fi mu nekk ñu ngi koy jéem a wasaare. Après téere yooyu aussi, ñu ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko war a saytu, ñooñu il faut que seen bopp ñu tàggat leen. Am na ay ateliers yu ñu organiser pour tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy def inspection yi. Léegi nag ñu ne loolu yëpp baax na, mais du ñàkk des fois ñu jaay, jënd marchandise boo xam ne dafay am tooke. Nan la ñuy def ba suñu xam fexe ba ñam boobu ñu teel koo retirer ci marché bi, donc génne ko ci marché bi pour que nit ñi bañ cee bën a loru.
Mamadou Diop, ñu daal di dem ci xibaaru Mamadou Ndiaye, ngeen jéggal ma, xibaaru bitim réew. Ñu doore ko ci guerre bi am ci Moyen-Orient. Démb Israël daal dinañuy annoncé ay bombardement foofii ci Téhéran, wante itam noonu la wa Iran bombardé ca fi nga xam ni moo di Tel Aviv nekk ca Israël, ak lim bu takk boo xam ni faatu nañu ak ay place yu bëri yoo xam ni taal nañu leen. Ñu ngi sax annoncé ñetti soldats yu Israël yu rey nañu leen ca Liban. Ñi ko def doon waa Hezbollah. Foofee itam boom nañu fa ay civil yu takku yu dañu bombardé seen ay dëkkuwaay ci anam goo xamante ni bii defuñu benn xajatle diggante élément yu Hezbollah ak civil yi nga xam ni ñoo nekk foofee ca Liban. En tout cas Liban ñu ngi continuer di dénoncer tey ñaawlu li nga xam ni mooy attaque Taïf yi ñuy def foofee ca réew ma du Liban, ngir ni dañuy xeex ak waa Hezbollah. Ñu fàttali ba tey ni waa Iran ñoom daal dinañuy nangu accepter ni am na ay bombardement yu yàq na lu bëri foofee ca Téhéran, muy capitale bu Iran. Waaye teewul ñoom ñu ngi continuer résister tey menacer ni bu ñu laalee seen installation électricité yi, dana indi ay njombe yu doy waar, ndax ñoom itam daañu riposter. Donald Trump nag nee na bu fekkente ni bi libéré wu ñu détroit d'Ormuz, dana def ay attaques terrestres yoo xam ni daañu yegg Iran fu mu foogul woon. Iran nag ñoom itam jatu ni soccet ngir xaar leen ci yooyu lay attaque. Ci wàllu boobee la ñuy daal di des, Iran itam daal dinay confirmer faatu ki nga xam ni moo di Ali Raza Tabrizi mi nga xamante ni bii moo jiite woon ak pàcc ci armée marine ba foofule nga xam ne Israël dañu annoncé woon rey nañu ko semaine bii ñu weesu. Waaye nag nekk te ay gaañu gaañu la amoon, dafa mujj nag ñàkk bakkanam ci yooyu lay. Xam nga Iran nag mu ëpp quand même tuuti honnêteté waa Israël ci li ñuy annoncé seen ay kilifa yi nga xam ne dañuy faatu ci xeex bi. Safaan nag Israël nga xam ni benn nit rek lañ lay wax faatu na, donte ay bomb yu ay tonnes la ñuy waddal foofee ci Tel Aviv. 23 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen ngi ànd ak Solo Média, ñu ngi ci buntu mairie bu Thiès, Solo ci sama gox, ngir waajal fête indépendance bi nga xam ni ñu ngi koy defee fii ci Thiès. Ñu ubbi waneen xët ci biir xibaar yi.
Sportive.
Alors sport, ñu ànd ceeg Alamine, asalaamaaleykum.
Salaam Alaaji Mansour.
Aywa, mu ñu bàyyi léegi nga commencé ci match Sénégal ak Gambie dimanche.
Waaw, tey jii lay doon.
Ah, tey.
Tey jii lay doon, Alaaji Mansour. Kon ci kanam incha Allah foofee ca stade Abdoulaye bu Diamniadio, Sénégal ak Gambie war a jongante. Jongante xarito la nag, waaye jongante xarito la boo xamante ne match bu am importance la, ndax bii daanaka boo moytuwul mën naa doon mujjantelu match Sénégal laata ñuy door Coupe du monde 2026 fii, rawatina ci gëtuk askanuk Sénégal. Fii ci stade Abdoulaye bu Diamniadio lay doon. Kon bu 19h jotee, Sénégal war a laale ak Gambie. Ni ki démb def nañu conférence de presse bi, dégg nañu kàdduk Pape Thiaw bi àndoon ak ki nga xamante moom mooy góol bu équipe nationale bu Sénégal, l'expérimenté kon Edouard Mendy. Ñu yëkkati ay kaddu wone li nga xamante ne moom mooy njëriñ bi match bi am. Ñu fàttali kon ne démb def nañu seen tàggatu bu mujj laata match bi, mooy li ñuy wax séance d'entraînement d'avant match. Kenn kot moo ñëwul woon ci groupe bi, muy Pape Makhtar Sarr. Ndax dafa gaañu am déet, ndax dafa forfait am déet, amul benn xibaar boo xamante ne am nañ ko ci. En tout cas ba fi ñu nekk nii, xëy na wala sax en tout cas xibaar bi officielul, ndax fédération bi génneewu ko, donte ci ay weewu bay for nañ Alaaji Mansour ne mbaggam bi dafay métti. Mais est-ce que loolu moo am am déet? En tout cas Fédération sénégalaise de football joxewu ci communication officielle. Loolu xibaar la boo xamante ne du ñàkk dinañ leen ko toppal. Waaye jàpp leen ne kon match boobu ci kanam lay doon incha Allah bu 19h jotee. Am na ay kàngam yu bëri ci wàllum caada ci biir réew bu Sénégal yoo xam ne dinañ fa teew, comme ni Youssou Ndour teewee woon foofee ca stade bu France. Baba Maal noonu lay teewee fii ci stade Abdoulaye bu Diamniadio. Pape Diouf ñu ngi ko fay daal di xaarandi, Viviane Chidid Ndour ak yeneen ci ay artistes. Loolu yëpp ngir wone ne ñoom dañoo bëgg a gën a wëyal fête bi nga xamante ne moom la ñuy def ci sacre continental bi, muy Coupe d'Afrique bi ñu jël foofee ca diwaan bu Maroc. Kon match bi 19h lay doon foofu ca stade Abdoulaye bu Diamniadio, lépp ngir waajal Coupe du monde bi. Xel daal di dem ci beneen équipe bi nga xamante ne ci peggu Afrique la nekk, muy République démocratique bu Congo. Mën naa qualifié ci Coupe du monde bi tey jii bu amee ndam ci kanamu Jamaïque ci barrage intercontinentaux yi. Match boobu it nañ ko bàyyi seen, nañ ci bàyyi gët, ndax 21h lay doon, dañ leen ko toppal. Beneen xibaar ci wàllum tàggat yaram, ñu wax ci Ligue 1 bu Sénégal ak Ligue 2 bi ak match yi nga xamante ne am na niki démb. Kon ci altine bi moo daal di ndax keppe 21eelu fan bu championnat bi. Kon mu ngi noonu ngeen koy gis ci petit écran bi, résultat yi kon noonu lay daal di demee. Jàpp leen ne kon ci Ligue 1 bu Sénégal la ñu koy daal di tàmbale. US Gorée moom moo am ndam ci kanamuk équipe bu Sonacos 2 bal ci 1. Ca wet ba nag Cambérène dafa nërmelu ci kanamuk équipe bu Walidane. Ci classement final à l'issue de la 21e journée, jàpp leen ne AJEL bu Rufisque ba léegi moo nekk ci bopp raw gàddu gi, US Gorée tof tegu ca, Teungueth mu ngi ci ñetteelu place gi. Guédiawaye FC moom ñëwaat na, mu ngi ca 11e place bi gannaaw défaite bi nga xamante ne équipe bu Pikine moo ko dóor kon ci dibeer gi foofee ca stade Abdoulaye, ca stade Léopold Sédar Senghor. Ci suufu tableau bi, Sonacos ak Cambérène ñoom ñoo fa nekk. Ci deuxième division bi, match yi nga xamante ne am na ni ki démb, équipe bu Jàmbaar dafa nërmelu ci kanamuk Amitié FC. Oslo FA ak Esamay dañoo tembo, kenn dugalul sa morom, ndam demul ndam dikkul. UCST Port ak Saloum it noone la ñu daal di taqaliko, kon kenn dugalul sa morom. Ci classement bi, Esamay moo nekk ci kaw, donte moo tolloo point ak Douane, waaye moo ko jiitu ci li ñuy wax goal différence. Ñetteelu place ki Jàmbaar moo fa nekk, UCST Port ak Thiès ñoom ñoo nekk ci suufu tableau gi, maanaam li ñuy wax les clubs relégables. Alaaji Mansour, li moo fi nekkoon ci xibaaru tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal Alamine. Ngeen di ànd ak xibaaru suba gi ci Solo Média. Ñu xuus ci pàcc gu mujj gi, yéene kaay yi lay doon.